Loolu tabarkàlla, macha Allah, yéen a ma ko wax léegi nii. Te loolu dafay doon lu metti loo xam ne dafay ñuy metti metti ñëpp, ndax metti ñëpp mooy bu dee benn bés sax bégal na ko àdduna, bu dee benn bés sax tabarkàlla, macha Allah, am na lu mu apporté ci doomu aadama yi. Kon noo ngi ñaan tabarkàlla, macha Allah, Yàlla mi nga xam ne moo ko teg lii, doomu aadama yi di ko dégg, kenn ku ne na nga jóg def sa bopp. Ni nga ciy defee sa bopp mooy na doon sa yitte, ñu di ko massaw, di massu njabootam fa tabarkàlla, macha Allah, di wax culture fi ñu toll tembe tabarkàlla, macha Allah, yal na Yàlla sa Borom suturaal ko. Kon nag defe naa la lancé boobu ngeen lancé, keneen lancé ko, ma Samba lancé ko, ma dem lancé ko, ministre de la culture dégg na ko, képp koo xam ne yaa ngi yore culture bi dégg nañ ko. Man de Yàlla xam na ne maa ngi nii di ko doog a dégg léegi, waaye maa ngi koy métti lool sama xol, ndax ñun ñëpp benn lañu, ñun ñëpp benn lañu, macha Allah. Noo ngi koy méttitu, di ko méttitu lu waa Soleil Levant, di ñaan Yàlla, Yàlla ko suñu borom teggi, mu toog ba gis atal boppam. Yàlla mën na ko, am na ko, te incha Allah Yàlla mën na ko def.